Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf mbokk internet yu Impro. Ñu ngi fii ci gàmmu waat Ndiassane, kër Abdou Lahad Ndiaye, nga xam ne digganteem ak waa làmb kenn dootu ko nettali. Waaye Médoune, ku ni gàmmu ni bernde la sëñ Tuubaa waxoon nag, bernde rendi, loolu la Abdou Lahad def. Damaa kat dafa toxal seeraas indi ko Ndiassane, peesewul te it biir na ma ne lim rendi moo ko moom. Waaw, léegi nag gis naa ci ginnaaw ña ngay mara ne kenn ku ne ngi def sa yëf. Ma taxaw kenn koo xam ne nag kenn ku liggéey ba daa am njiit, ma bëgg koo laaj liggéey bi tey fan la tàmbalee, fan la dooree, ak lii Abdou Lahad def investissement bu rëy bi tey lépp jëm ci mbokku taalibe ak jullit yàlla yi, ci lan la ko tàmbalee.
Fadal, maa ngi lay nuyu.
Damaa kontaan ba xamatuma lu may wax.
Di la siyaar bu baax, di nuyu Médoune, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Tournel ni jàkkaarloo caméra, damaa bëgg ñu jël la.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant yàlla bu baax a baax a baax ba yàlla defee ñu defoon ko déwén fekke ko ren. Kon dañuy sant yàlla bu baax, di wax ne lan doon ñaan biñ fi dajee woon daaw, yàlla suñu borom may nañu ko ren, muy yokkute. Loolu suñu borom def na ko ba mu mat sëkk, te ñu ngi koy ñaanaan mu gën a yokkaat.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaye tey li ma jaaxal mooy Abdou Lahad tey gàtt yi mu tëral, te lii lépp tey dama gis ay cornet. Cornet yi mën nga maa décrire cornet yi pour lan la?
Cornet yi benn bu nekk xaram la, benn bu nekk xar la.
Kon cornet yi lu mat ay maanaam 20 far ñoo banku fee.
Waaw, ëpp na ko sax. Wax dëgg neex yàlla, Cheikh Abdou Lahad moom, wax dëgg neex yàlla, def na moom ba mu doy sëkk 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 sëkk, macha allah.
Laa ilaaha Te lii amul xàjj ak seet, ci jaamu yàlla rek la jëm.
Macha allah. Déedéet, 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 noonu ñun doxew ñu noonu. Ku ñu xam ku ne, ku xam Abdou Lahad ku ne xam ne doxewul noonu, amul xàjj amul seen.
Seen diggante ak Abdou Lahad.
Non.
Parce que li mu leen confier, li gën a am solo ci gàmm gi leen invité mooy wàllu bernde ak lekk gi.
Non, danoo yàgg. Abdou Lahad moom danoo yàgg. Depuis ñu nekk xale ba léegi ñooy ànd.
Mais li may xeeñ fii bëgg naa cee mos.
Non, lii marine la rek.
Waaw, ma ci mosal tuuti.
Ay soo non.
Ma ci mosal.
Soos yi nag moom non, lii lii moom mënuñu wax lan la.
Ma ci mosal Waaw.
Waaw, dañ ko composé, dafa bëri ay affaire yoo xam ne yu ci nekk la, doy waar.
Ay lu Lu doy waar.
Waaw, loolu la.
Te lii añ ji la wala reer yi bokkul ak reer yi?
Non, am na añ yi ñu ngi nii di defar añ yi. Añ yaa ngi nii ñuy séddale. Reer yaa ngi nii, yi nga gis ñu paquet yi yëpp reer la yu pare. Yii yëpp reer la jëm. Xar yaa ngi ne ba léegi mu ngi nee des.
Te ba dul ba tey buñ paree demee delluwaat bétuwaat parce que
Ba léegi xar yaa ngi ne le, xar yaa ngi ne, xar yaa ngi ne, kenn laalu.
Jibi, tey lii lépp jëm ci jaamu yàlla yi.
Sant yàlla rek. Abdou Lahad moom gëm Serigne Touba ak bëgg yonent bi moo tax mu def lii. Ar bi daaw lañ ko defan, ñu ñaan bu dee buñ del see ar bi déwén suñ borom yokk ko, suñ borom nangul na ko lool. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, di kontaan ci Abdou Lahad, di ko ñaanal. Abdou Lahad dootuñu ko gërëm, dootu dañ koy ñaanal, ndax ku nekk xam ne Abdou Lahad dafa mën nitam. Waaw, lii mu def nag yonent bi rek a tax mu def ko. Defu ko ngir gistal, defu ko ngir dara, ngir guddik Seydina Mohamed gi moo tax. Kon nan ñaan Seydina Mohamed fay ko. Di la xamal ne lii bu démb ba tey ci lii lañ nekk. Bu nu jëlee fii xar yi rek yóbbuwaat andi oto bi dawal seeraas andiwaat yeneen xabir camion yaa nga fee.
Kon oto baay jaabante rek.
Oto baa ngi jaabante fële di ñëw Ndiassane. Maa la wax li barki Serigne Touba, caaxaanu ma, du ma wax lu ma xamul.
Xam naa la, yow doo waxantu.
Maa fekke bët lay.
Loolu damaa fekke la police bëgg.
Maa ko fekke. Maa la wax, gis nga xar yaa ngi nii nuy toj. Te bu luy jógee dañu alaaji day wekkaat yeneen. Fi mu ne yee la ñuy wekki.
Alaaji nga ni waaw.
Oto baa ngi nii ci ginnaaw.
Waaw, mi ngi ci ginnaaw, frigo baa ngi ci ginnaaw.
Frigo bi.
Waaw.
Ñaari oto frigo ñu ngi fii. Bu fekkee da ngeen a bëgg mu leer nañ, après ñu dem ci oto bi ngeen xool. Waaw, mais dara bernde rek. Parce que dañoo woote. Te Abdou Lahad bu wootee, àdduna yëpp dañuy génn ñëw. Àdduna yëpp ñëw parce que kenn ku ci nekk am na lu mu séq ak yow. Muy teraanga. Du xeebal nit.
Boo paree rek moo boo paree moo wax ci kilo.
Kon moom su Nit ñi ñëw, wax dëgg neexal ku fi ñëw fii nii, boo fi ñëwee da ngaa war a gis sa bopp. Parce que sëñ Abdou Lahad moo woote.
Sëñ Abdou Lahad moo woote Kara Doole.
Waaw père, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen ñaanal yàlla, yàlla na leen yàlla def ngeen fekk ko ay déwéni déwén.
Amiin.
Waaw, tey ñun bu ñu ñëwee fii Ndiassane lañ ñëw teewal suñu papa Abdou Lahad Ndiaye. Mu nekk ku baax, ku mën di jëm. Xam nga ne ñun fii ñu fi daje ñëpp ay borom baax lañ. Waaye wax dëgg yàlla ak yéen bi dañoo ne yow boo wootee ñi nga gis rek noonu nga toll. Te xoolal li fi nekk, li gars yi wax rek, gis ngeen li nekk fii. Mën naa ne dal bii nii fii dama koy utal tur, fii mooy Touba kii Touba nu mu tuddati?
Ndiassane.
Touba Ndiassane a ngi nii.
Tur judd na.
Barke maam Cheikh Ibrahima
Tur judd na. Tur judd na.
Fii dal bi maa ko tuddee bis ni ki tey Touba Ndiassane, ndax kii Abdou Lahad Ndiaye la.
Tur judd na de.
Wër na maam Cheikh Rama Fall. Tey xalifa généralu Ndiassane bi wër na maam Cheikh Ibrahima Fall, kontaan na ci kër gii. Ndax wax dëgg yàlla gën bi Kër gi ba mu soqee ko woo tey la daaru kii la fii nu mu tuddati Njaasaan di am ay gan yoo xam ne mosuñoo ñëw Njaasaan di ko teewee. Ñuy kontaan te dañuy wax ne taalibe Serigne Touba fu mu nekk benn rek ko war. Abdou Lahad Ndiaye baax na, gore na, mën na ay nijam.
Yow da ngaa baax Kara, lu baax rek ngay def.
Non mais père, yow yaa gën a baax. Yow nag ñu ngi lay sant di la gërëm, gis nañ sa liggéey. Képp ku feebar yaa ngi ci, ku am problème location yaa ngi ci. Dama la woo. Ne la suma rakk dafa feebar, waaye lii ma lay wax dama bëgg nga génne ko.
Sa rakk daa Day génn.
Dama amoon malade ñu war ko fajee 2 millions, ma woo la, wax dëgg Yàlla génte bi nga woo ma ne ma dinaa ñëw far Kandji production ak ministre de la jeunesse. Maam sama rakk bokk ak moom ndey ak baay, ñu war kaa opérer 2 millions francs, mu plus de 3 ans mu fajuwul. Wax dëgg Yàlla ñu jëlal ma ko charge, opérer ma ko ba tànkam fi mu nekkoon ñu delloo ko ko. Ñu ngi sant képp ku ci dugal xaalisam. Ndax wax dëgg Yàlla man bu ñu ma laajoon 2 millions rek bi ñu war a fajee, man yoruma ko. Waaye Kandji faj na ko ba mu wér, moom ministre de la jeunesse ak ñeneen ñi ma jàppale. Barki démb Kandji woo ma ba mu wuy ko, mu ne ma lan moo des, ma ne ko ay beeke rek. Kandji jëndaat ay beeke ñoo jox ma ko, ne ma na ko booy bi tee ba wér. Kon ku def lu baax dañ koy wax.
Yooyu day def.
Ñu ngi sant Kandji di ko gërëm. Pape Malick Ndour tamit amuñu fayam, seg la ma bindal, wër na Seydina Muhammad na ma yóbbul sa rakk nga faj ko. Moo tax ma ne même bu ma tekkiwul tey kontaan naa, ndax su ma rakk bu ma juddoo ndoog moom ñu bokk ndey ak baay, ba mu amee 3 ans feebar ba am 33 ans sama kenn faju ko, man ma dugal sama lijjanti bañ opéré na ko ba mu doxaat normal. Kon fii sama yaay woo na ma, sant ma, gërëm ma. Kon fii rek man yem, su ma fi yemoon sax mu neex. Sant naa ak lu làmb nag, ndax lu ma am même bu ma tekkiwul sa làmb tekkee naa ko fii. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Jërëjëf.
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 Waaw, lekk naa was waaye déwén la. Promoteur bi mu may woo léegi léegi.
Kan la
Na ma jóge ne Italie pour jàpp date.
Kan la la jox?
Mu ngi ma jox Ndiaga Thiam caatu Boston.
Kara, loolu diisul.
Ah non, ñun moom si moom la ñuy wax diis kañ, ndax bu dee diis man maa ko gën a diis, waaye lamb ji moom dañuy waxtaan rek. Waaw, man ñam naa victoire, ñam naa nul, ñam naa défaite, ñam naa lépp.
Waaw, loolu de xam
Waaw, te lamb ji kenn mës a dégg Kara taxul mu ngi daw.
Mba dee daw bokkul seen.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Daw bokkul ci mbiram de.
Waaw, muy waaye boobu dama ko yërëmoon rek, gis saa bu jëlee lamb daanu, ma ne na ma jël dóor ma ma daanu, ndax arbitre yëkkati loxoom yéene woon rek la.
Waaw, mais loolu li ma jaaxal mooy loolu bi nga ko waxee réew mi daa yëngu, ndax fa la ñee foofu fa la ñeemoon ak yërmande tool toll.
Waaw, non, dama ko yërëmoon, ndax ku nekk war ngaa tal sa bopp, waaye papa dafa nekk champion, su bëree mu neex, su entraînement mu neex, te bu ñëwee si lamb du xam lu ko daan. Ba may wax loolu sax xaw ma lu ma ko wax loo.
Léegi de saa turam Madji Madji numéro 2 la.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def muy jàpp gars yi di leen defal majji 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 rek di jëm kanam. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Kara, tey boo amul la naqar ci làmb la doon?
Li ma naqari ci làmb mooy affaire de violence moo ma naqari ci làmb, ak mbër yi nga xam ne dañuy feebar ñu leen di ketal. Loolu lu ma naqari ci làmb la. Waaye bu weesoo loolu, damaa dégg ñu ne bu njëkk ba kuñ daa ñaanal sa yaay lu bon dañ naan la Yàlla nga am doomu mbër. Waaye léegi kuy bëgg lu baax da ngay ne maanaam dañ kaa juutal, nga xam ne képp kuy ñaan lu baax làmb ngay ñaanal sa doom. Mbëri oto bu rafet mbër, kër gu rafet mbër, jeeg bu rafet mbër, lépp lu baax léegi jamono ji
moom sax te moo tax mu am moo tax ci barkalla.
Yàlla na Yàlla def mu gën a leer, yow ngeen dem am seen télé bopp si barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ trop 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 trop, kontaan nañ si Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Jaajëf.
Jërëjëf Kandji. Maa ngi ko jàppee ci dibiteri Sugu. Sugu mi dul xam ne Sugu.
Waaw.
Nga xam ne bu la lakkee àdduna moo ci dàq lakk ginaar.
Waaw, mbir mi daal mu ngi noonu. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla
julli si Yonent bi nag.
Ah non, rakam la, rakam la, waaw.
Mais tey dan ngeen gérer waañ bi tey? Ma gis nga yor genre marinade bi, te lu gën a jafe mooy gérer waañ.
Waaw, xam nga mbir mi moom na woon fa woon rek, parce que yaakaar naa ne lii duñ ci gan. Ñu ànd seeg équipe bi, ànd seeg sunu grand Alaaji. Ñu ñëw fii wax dëgg Yàlla ngir màggal si guddi yonent bi. Waaw, ngir màggal guddi yonent bi. Te xam na ne tey jii fii ku fi ñëw rek nga xam ne fii dara jeexul. Waaw, parce que kilifa gi def na li mu war a def, ànd seeg ñi mu ci war a àndal, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën lu ko raw. Ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak ci bis bi ñoom ñëpp daal di leen ko ñaanal, di wax ne daal tey jii lu fi waay ñam li nga xam li nga ñamoon daaw ak li nga ñam ren bokkul.
Maa gëm dee ndax nelaw lu fa ñam xam ne la nga ñamoon daaw ñamoon ren.
Waaw, gis nga.
Dégg naa la de.
Waaw, maa ngi lay dellu bëggee ci loo ne.
Naka waañ wi?
Waaw, waañ wi muy nii rek, ñuy góorgóorlu rek.
Yaa ngi lëmas lii.
Waaw, gis nga, ñu ngi lëmas di góor.
Teg ci four bi mu tàng.
Waaw, gis nga, waaw.
Abdoulaye, nan ngeen def ba moom ko relation contact ba mu décroché leen Dakar indi leen fii?
Bon, Abdou Lahad moom nekk na suñu grand, nekk na suñu papa bu baax wax dëgg Yàlla, ndax moom ak Sougou yàgg na. Ñun dañoo juddu fekk leen ñoom ñaar ñuy ànd. Waaw, wax dëgg Yàlla, Sougou tamit aussi nekk suñu grand bu baax, nekk suñu papa bu baax. Waaw, Yow xam nga ni mu demee.
Nit ku baax yow.
Waaw, léegi nag moom moo ñu boole ak moom pour ñu ñëw fii nii. Waaw, gis nga, jéem a def lu baax rek.
Kon daal yaa ngi mariné.
Waaw, gis nga, ñu ngi ci kaw.
Te marinel grand, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la ku baax ba Maxtaar.
Maxtaar, lan nga ci kër gi?
Man maa fi taaw nag, waaw, maa topp si Fatou soxna Laxaat. Abdou Laxaat.
Tey seen diggante ak Abdou Lahad, tey mu woote gàmmu, ñëpp wuy si ko, ngeen ne ci waañ wi di sonn.
Waaw, contentement lañ si am, wax dëgg fa Yàlla, parce que goro bu mel ni ku sañoon da nga koy am. Sa nekk nit koo xam nit ku baax la. Bu mu fi duggee si kër gi ba léegi, boo dee xool yokkute lañ fi gis, mais gisuñu fi mukk tànk ginnaaw. Ah, ñu nit dañ koy ñaanal, parce que tey buñ toogoon fii di ko gërëm fii ba suba, li mu fi def du jeex. Wax dëgg Yàlla, li dañ koy ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla yokk wërsëgam, Yàlla suñu borom musal ko si cat ak si làmmiñ, ba lépp lu mu fi gën a xam moom la fi mbëbët, Yàlla suñu borom en tout cas ci jàmm. Li muy def nag, guddi gën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam la. Sa am na loo xamante ni danañ doomu aadama pour nga am gërëmu Yàlla, il faut nga tamit nga am gërëmu gën di mbindeef mi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla moom mi nga xamante ni moo tax ñuy sàkk ñu. Te lii mu def nii, wax dëgg Yàlla, si guddi gi, guddi gën di mbindeef bi, moo lay wane suñu Abdou Lahad mi am na ngërëmul Yàlla suñu borom. Li ñu am daal mooy di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram. Man daal wax dëgg fa Yàlla moom laa am di ko ñaanal, xam ne nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla, koo xamante ni da ngay dajale ay nit, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Képp koo xamante ni ku fi ñëw da ngay yaaxamtiwaat ñëwaat fi, ku fi mënta musta ñëw, boo déggee da ngay automatiquement da ngay am envie pour ñëw fi. Kon boog wax dëgg fa Yàlla, kooku moom amuñu lu dul gërëm ko ak sant di ko ñaanal.
Jërëjëf mbokk yi, li des nag mooy dañuy dem nag daal di def yëfi faaleen ak jaañeen, mos dara ba dëgërlu, ànd ak yéen ci biir gàmmu gi nag tey. Waaw, li des sama ginnaaw dama bëgg faaw ñu dem jéem a mos raxasu nag, mos dara, door a yeggaat ci liggéey bi, dégg ngeen. Jërëjëf Ibrahima Mbaye, fan lañ la décroché?
Man maa ngi dëkk Dakar.
Ah, Dakar la la daggal bi avion nga dikk dikki.
Waaw, di doom ci Ibrahima Mbaye Fass.
Ah, yow boo yaalee ndawal jaadu na. Ku la fekk lox loo fi wut.
Waaw, fii tey damay ziar Laat, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ak wérle, di ko ñaanal fan wu gudd. Parce que damay liggéey ak moom, def nañ 2 ans, waaye mosuma am ci moom lu ma naqari, mosuma gis ci moom lu ma naqari. Li gën a jafe ci doomu aadama, Laat day wéet ak ay nit di ma tagg ba ay nit di ma woo téléphone ne ma loo góorgóorlu woon gën koo yokk. Te Laat defalu ma ko dara, liggéeyalu ma ko dara. Yàlla boole ñu ànd di liggéey. Ba bërki dem bi ma demee këram la ne ma: yow noo mën di def, da ngay dem Ndiassane. Ma ne ko: père, su ma demee sama place kenn du fa ne. Mu ne ma: non, non, parce que instant bii liggéey ba ma bëgg Ndiassane, yow rek yaa ma ci doy. Loolu dafa sedd xol te lu rëy la ci man. Di nuyu nag sama waa kër sëriñ, sëñ Moustapha Lo Ngaabu, di sant samay waajur, di gërëm samay waajur, di nuyu sama mag ji nga xam ne moom laa nekkat, muy Maga Seck, nga xam ne bëgg na ma, teg na ma fu ne. Tey lu ma am Ndakaaru am ko ci Laat, Yàlla ak moom la. Parce que bu ma xataloon rek du ma toog Dakar ba fiy am sama teranga. Abdou Lahat nag ñu koy ñaanal ñun équipe bi yëpp, ñi nekk EDK ak ñi nekkul EDK, ay rakkam ak ñoom ñëpp, ñi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm.
Bi nga xëy ba léegi ñaata xar nga defar? Ndax gis naa la nga yor jaasi ba pare da doon ko wutal waañ.
Man moom li ma tranché ci xar ci suba ak léegi, su ma ko doon compter, mën naa fee def un mois du ma fi jóge.
Laa ilaaha illallah.
Te nag lim fi indi lépp moo ko moom.
Ah, léewuli.
Amul lum ci leb, amul lum ci ñaan.
Location nag daa xew.
Sëñ bi, Cheikh Abdou Lahat, Cheikh Abdou Lahat du luye, du àbb, du def lenn. Moom ba ñuy wax nag, moom moo tax ñuy wax nag, ba ñuy wax xar luyewut. Sëñ bi, man doomu géwél laa.
Ma ne la nijaay.
Waaw.
Abdou Lahat.
Waaw.
Xar yi daanaka maa jënd lépp. Maa jënd lépp. Liquide, joxe liquide, waxuma laay xaar, joxe liquide jëndal. Te amul contrôle, amul xool, amul dara, loo jënd doy na ma.
Aja dematal yow.
Abdou Lahat amul dara lum luye lum indi fii. Lépp lum indi lii la ko def. Jënd lépp indi ko.
Daal kuy lekk na lekk xel mu dal.
Danaa xoolal, képp kuy lekk na nga lekk ak sa xel mu dal. Ànd ak courage, ànd ak lépp. Lii boisson ci magasin bi, am naa yaakaar ne fii ba un mois du jeex. Lii ndox mu sedd du jeex. Lii fruit du jeex. Ñaari frigo ñoo gaare ci ginnaaw. Ñaari frigo ñoo gaare ci ginnaaw. Te tungu ne du teew ñuy nataal. Bu la neexee nañ dem, ma ne la frigo yaa ngi nii. Te ñaari frigo yooyu yëpp, benn bi fruit la def ba fees ak boisson ak lépp ñëw. Benn bi def yàpp xar ba fees ñëw. Ñaari xabon
Xabon mais mooy ndag yu mag yooyu.
Xabon yu fees dell lañ yeew ci buntu kër gi. Ca suba ba léegi, ba ma ñëwee biig ba léegi, yàpp laay lekk, boisson laay naan, soow mu sedd laay naan, ndox mu sedd laay naan. Man xam nga mbay laa sant di doomi géwél. Xam nga yàpp moom ku ko jox doomi géwél rek rey nga ko.
Delloo ko bat candaala.
Barki sëriñ, yàlla na jàmm yàgg. Di ñaanal nag Lamfal production le 2 egg seeg jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, egg ci eggale ko alhamdulilahi rabil alamin. Ndaxte bés boobu dafa doon bés boo xam ne nii ku ci ñëwut rek, ku ci ñëwut dootoo dem dara ci àddina ba mu saf.
Jërëjëf, ku ci ñëw dana dem. Xam dem naa ba Kabou Gaye, ma xam ni mel si Abdou Lahad. Ndax ku dem Kabou Gaye xam nga cër bi Abdou Lahad am ci kër si Abdou Lahad. Tey mun noo toog ba wax te duñ jóg, duñ dañuy bàyyi ñëpp, mais jukki diggante cër bi si Abdou Lahad am ci ko Sëñ Tuubaa, cër bi rek Sëñ Abdou Lahad ak ku Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, dafa am ku doon wax léegi, sëñ Mamor la yaakaar naa, day wax ba mu yàgg mu joxoñ sëñ Abdou Lahad ni ku dëggoo ngi nii. Ma ne ko doomi soxna Marema Jaxate leen ko tuddee. Dégg ko sax bi ma koy tontu, waaye loolu laa sentir. Bu ñu la tuddee sëñ Abdou Lahad Mbacke, ñu naan ko dëggu nga, moo ngi mel ni diwa mën a julli. Yow Yàlla bind la ngir nga war koo jaamu, nga jaamu ko, gaa yi naan diw daa mën a jaamu. Yow jaamoo la fi indi di. Xanaa xamoo sëñ Tuubaa li tax mu raw gaa yi mooy bi muy jaamu, jaamuwul pour dara, jaam daa war a jaamu la jaamoo. Ñoom Saliou Samb nag Yàlla da leen jox oxygène bi ñuy noyyi, mu may leen kàttan ñu mën a sigg ak siggi, lépp Yàllaa def de. Jox leen dépasse ñu joxe ko man cee lekk ba nga xam ni seen ndigg dëgër na, parce que sëñ Tuubaa ca nax joxe daayil xaaji daf ni lekk na la ci doy loo dëgërale sa ndigg, dëgër loo ko ngir jaamu sa borom. Xasbuka minhuma yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti araba. Sëñ Tuubaa nee na lekk na ci doy rek loo mën a dëgërale sa ndigg ngir jaamu sa borom. Waaye ñoom Saliou Samb Yàlla da leen jox yooyu yëpp mu daje, nga xam ni lépp bagage Yàlla la, ñu jaamu Yàlla ni ko dang ñuy fay. Te Yàlla bu joxe woon facture ci oxygène kenn du fay. Xaw ma dégg ngeen maam déet. Feebar bi fi ñëwoon barki démboo njaay bu yàggul rek te téye woon suñ lépp ci saayir, te sëñ Muntaxa wax ñu lim doon ab jaam la bu ñu yónni ñu ne ñuy jaam rek. Loolu lañ sëñ Muntaxa tekkale feebar bi, ab jaam la bu ñu ko fi yónnee rek ñu ñuy jaam. Feebar boobu bi mu fi ñëwee, ku yegg cas grave bañ takkal la loolu ñu yaa takkalaate masque boobu noonu, ñu naan diwa ngi cas grave, nangam it a ngi cas grave, oxygène bi 600 000 francs la 24 heures. Bu Yàlla joxe woon facture kenn du fay. Mu jox la ko ba pare nga julli ñaari rakka rek ci biir 5 minutes, gaawantu ko ba pare di xalaat mu fay la moom. Sëñ Tuubaa ni ko fii laa wuuteeg ñoom, man jaamuma ngir aw yiw, jaamu wa ngir nga fay ma, damaa jaamu ngir jaam laa tudd, bi ma tuddee jaam laa war a jaamu, moo tax may jaamoo. Daal di aj loxoom, Yàlla ni ko liñ bëgg ñoom ñëpp yow laa koy jox. Mooy liñ bëgg mooy ma fay leen, yow Ahmadou Bamba laa koy jox. Malakanil maliku wal maliku wal maliku lazi lahu tamliku. Ñu ne ko lu mu la jox, mu ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza. Luy xeetu yiw rek di xeetu fay si Yàlla jox na ma ko. Kooku mooy bàyyi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Touba bi mu feeñee bis ni tey lan doon jox tur sëñ Abdou Lahad, ab àllarba la woon. Suñ mag bi dajale nit ñi. Li may wax nii magam ju tudd Mouhamadou Lamine moo ko nettali ci doomi borom Touba. Nee na dama dugg si fekk sëñ Touba di yónnee pour ñu jox tur sëñ Abdou Lahad. Sëñ Baar Mbàkke nee na ma toog di déglu sëñ Touba. Sëñ Baar nee na sëñ Touba di wax ci sëñ Abdou Lahad ay qualité, di wax ci sëñ Abdou Lahad ay qualité, ba ma bëgg sëñ Abdou Lahad man ndax li borom Touba di wax ci moom. Sëñ Baara nee na ma ni sëñ bi de bi muy tànn ñi muy yónni ci xolam, nee na moom sëñ Baara nee na ma ni sëñ bi de bi muy tànn ñi muy yónni, man Mouhamadou Lamine fekkewuma ko, waaye bëgg naa cee dem ndax lii mu wax ci kii. Wax ja nag ñaari baat bokk na ca, damaa am yaakaar ci moom, bokk na ci li sëñ Touba wax ci sëñ Abdou Lahad. Te sëñ Touba nee na ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Rajaa man bi ta'allaqa yura, ki nga xam ne ku ko yaakaar sa yaakaar du tas, moom ki mu yaakaar ci moom dara nag.
Illallah.
Bi ci des, sëñ Touba nee na kii ngeen di joxi tur tey, ku ko mag am na fi waaye ku ko gën amu fi. Te booba juróom-ñetti fan la sëñ Abdou Lahad am ci kaw suuf si. Sëñ Baara nee na ma wax ci sama xol ni ñii sëñ Touba tànn yebal leen, buñ jógee naa topp ci seen ginnaaw, bu ma sëñ bi ayoo ma xam ni bëggul ma dem ma toog, su ma waxul dara ma ànd ak ñoom. Sëñ Baara nee na ñu jóg ma bàyyi leen ba ñoom ñi sëñ Touba yebal ñu jeex, ma topp ci seen ginnaaw bàyyi xel sëñ Touba, sëñ Touba bàyyi ma ma dem. Sëñ Baara nee na bi ma fa jógee damaa fas ci sama xol ni ku ma njëkk a gisati ci doom muy góor Ki ñu doon tudd tey laa koy tudde. Sëñ Abdou Lahad Baara mooy deuxième Abdou Lahad. Sëñ Tuubaa njëkk a tudde tur wi Rasulullaahi, sëñ Baara Mbàkke moo ci topp te sëñ Abdou Lahad la ko tudde. Sëñ Abdou Lahad Baara, sëñ Baara Mbàkkeem sëñ Abdou Lahad Mbàkkeem sëñ Tuubaa magewu ko dara. Te ya sëñ Tuubaa wax ci moom moo tax sëñ Baara tudde ko ko. Sëñ Baara ci wuur bu njëkk bi la bokk, moo tax ay taawam ñoom ak ñoom sëñ Abdou Lahad. Waaw, wuur bu njëkk bi seen taaw yee mag li tàmbalee ci sëñ Ibrahima Mbàkke jëm kaw mbaa ñu maaseeg ñoom. Sëñ Ibrahima moo ci feeñ 1912. Sëñ Ibrahima moom sëñ Touba moo ci feeñ 1912. Sëñ Seex Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina at moomu lañ feeñ, te sëñ Modou Baara leen mag, Mouhamadul Hafiz taaw sëñ Baara. Kon taaw sëñ Baara moo mag ñi nga xam ni ay doomi sëñ Touba lañ te feeñ après 1912 ñëpp. À partir de 1912 jëm kaw ku ci feeñ taaw sëñ Baara la mag. Moo tax sëñ Abdou Lahad Baara, sëñ Abdou Lahad Mbàkke magewu ko lu bari, daanaka magewu ko dara. Daa feeñ sëñ Baara daal di am sëñ Abdou Lahad Baara tudde ko ko, mooy wajur sëñ Cheikh Baara Laat bu baax mi ngeen di gis. Yàlla na fi yàgg te wér sëñ Cheikh Baara Laat, nga xam ni moom la ñuy wax ministre des affaires étrangères ci yoonu murit, ndax këri diine yëpp moom la fa Sidi Muxtaar daan yónni, moom la fa sëñ Muntaxa mi di yónni. Sëñ Cheikh Baara Laat baayam sëñ Abdou Lahad Mbàkke leen ko tudde. Bin ko koy tudde boobu sëñ Abdou Lahad bareegul lu mu nekk ci kaw suuf si. Sëñ Tuubaa wax ci moom yi yaakaaram ja nag tasul. Bërki biig wax naa ko ci benn barab, damaa wax ni sëñ Abdou Lahad defal sëñ Touba nga mën a nekk ci pàkkub Touba bi fanweeri at yoo génnul xarumu Touba bi, doo xàmmee butéelu sàngara, doo xam nu cigarette mel. Boo fa nekkoon 30 ans, mën nga faa juddoo ba am fa 30 ans, boo génnul ci xaram bi wër jumaa ji, wallaahi doo xam nu paquet cigarette mel, doo xam nu butéelu sàngara mel. Loolu sëñ Abdou Lahad ko defal sëñ Touba. Alxuraan Màkka la tàmbalee wàcc, Medine la mujjee wàcc, jullit yëpp ko bokk. Sëñ Tuubaa ne yàlla may na ma ko, donn loo na ma ko moom sama borom, may na ma ko, jaay na ma ko, jox na ma ko addiya, sarax na ma ko. Mu liktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan. Hadiya yàlla may na ma ko, wa sadaqa yàlla sarax na ma alxuraan, wa samanan jëndante na ko ak man, wala yuddi mu nafaxa. Alxuraan tàmbalee wàcce Màkka, mujj wàcce Medine, njëkk am kër Touba la sëñ Touba waxoon, Cheikh Abdou Lahad ko dëggal. Salaamaaleykum.
Fi may tëjee mooy sama rabu ndëpp Serigne Saliou, mënuma koo bañ a laal, moo jommal nit ñëpp, jommal sax jinne yi. Serigne Saliou rek la ñuy tëjee nag, juróo dem nag, ndax xam naa ne buñ ko toppee fi, waaye Serigne Saliou nga xam ne moom kenn xamul lu mu doon.
Waa daa fonkoon yonent bi nag. Sëñ Saliou, yéen ñëpp xam ngeen ni ñi nga xam ni fekk nañ at yi ci ginnaaw yëpp xam nañ ni sëñ Saliou déclaration màggalu Touba ci lay dugal déclaration gàmmu. Parce que sëñ Touba ama sasin 1300 net ci gàddaayu Rasulullaay ci la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wàcc liggéey, 1301 ci la sëñ Touba gàmmu. Ndax dégg nga li ma waxoon léegi ni temps yi ma xoo yan xatimu ala zawi taqaddumi, maa ngi ko doon wax léegi ci bayit yi ma doon wax. Màggal judd bi lu war la ci képp ku jiite mbooloom lislaam, da ngaa war a màggal sa ñoñ topp la. Sëñ Touba at mi mu jiite la màggal juddu yonent bi. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali fi nekkoon sasin mu dem 1300, 1301 assasine mu wax ni ahyaytu mawlidan nabi min assasine, daal di dekkal gàmmu ca booba, moom tàmbalee gàmmu moom sëñ Tuubaa, parce que booba la jiite. Sëñ Saliou bi mu yëlifee murid yi la boole déclaration màggal ak déclaration gàmmu. Kon temps yi ma xoo yan xatimu yow way juróom bu waxoon te jëfe ko, moom loolu la jëfe. Bi ci des alxuraanu karim mii ma la doon wax léegi, li ci sëñ Saliou def bi alxuraan wàccee ci yonent bi ba fii ñu toog nii, kenn mësu ko cee def te kenn dootu ko ci def. Junniy kaamil yun bind ci sa daara te ñu ko bind xooluñu ko te ci daara ji lañ ko jàngee, keneen dootu ko am. Sëñ Saliou 10,002 la am. Ndax dégg nga ma? Junniy kaamil yoo xam ne sa daara lañ ko jànge yow binde ko fi te ñi ko bind gestu wunu xooluñu ko, ma ni kenn amu ko fi junni. Sëñ Saliou 12 000 la fi bàyyi ak lu mat 400 ñuy bind te pareeguñ. Xanaa mosoo leen a gis lu toll noonu. Moo tax ma wax benn wax boo xam ne ci laay tëjee kàddu gi. Buñ demee yowmal xiyaam ca péncum yàlla, góor yàlla yu baax yépp ñëw taxaw, kenn du présenté ci moom doom ju toll ni Saliou.
Jeex na.
Jërëjëf mbokk internet yu impro, ñu ngi fii ci Ndiassane nag, kër Abdou Lahad Ndiaye, mu tombeek gàmmu Ndiassane. Saa su ne rek bis bi teroo rek ñu bàyyi lépp ñëw fekk ko fi. Abdou Lahad ku baax, waaye ñu fekk fi kenn koo xam ne dootuma ko présenté, muy député Mame Diarra Fam, di sunu yaay, di sunu tante, di sunu xarit. Ñoom ñaari cër ci moom, cëru liggéey bi ak cëru bokk gox bi ñu yeewoo, muy gannaaw raay, muy koo xam ne gannaaw raay jéppiwu ko, amu fa sens interdit, te jëlu kenn buntam. Képp ku ko fëgg mu wuy la, luy sa soxla mu faj ko ca Yàlla tax ci sutura. Ñu ñaan Yàlla yokk ay teraangaam te defal ko xéewal. Yaay booy, nuyu naa la.
Fadel, fay naa la.
Xam nga yow bëggooy wax, mais maa lay wax loo.
Salaamaaleykum Mprod ak Dakar Actu, maa leen di nuyu, Dakar Buzz du moins. Fadel, Dakar Buzz.
Médoune Mprod.
Médoune Mprod, sama goro. Waaw, sama goro bi nga xamante ne moo ngi denc sama doom ji Jami Gueye. Yaa ngi koy ziare moom tamit, nit ku baax la. Yow Fadel, yow tamit nitu comme yaa wax ci man rek, baa ma wax ci yow avant may commencer. Xam nga man ñëpp nit ñaa ngi may woo fii, journaliste yi de, mais damaa jël téléphone bi sànni ko. Waaw, waaye yow sama, comme li nga wax rek, sama doom nga. Ba pare man produit ginnaaw raay buy jaay produit yëpp dañuy lamb, parce que produit ginnaaw raay am ci man dara daf may neex. Yow sama doom nga, nit ku baax nga, nit ku yiw nga. Waaw, xale bu baax, ñu bokk benn koñ, nga am yëg ci dëkk bi ñu bokk dëkk. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mais sa diggante ak Abdou Lahad, sa temps bariwul, mais gis nañ ne bu Ndiassane toll lu mu xat-xat di nga yërndu Abdou Lahad siyaar ko.
Waaw, gis nga Abdou Lahad, barki démb sama màggal gii ci Touba, sama kër la dal. Te xam nga moom mooy mbokkum Sénégal, buuru àndaal la, ñëpp mën naa dal ak ñoom, mais man la dalal, ànd ak man, nekk ak man, ba pare sama lépp daf ciy jàpp. Mais sama mbokk la, di sama askan, ah, ñu bokk lépp, bokk Kab Gay, bokk Paam, bokk lépp, muy sama mbokk moo xamante ne sama mbokkum bopp la, di sama rak, di sama doom, ndax ñaari cër laa am ci moom. Lépp lu ma xewle ci àdduna, Abdou Lahad ci gën. Donc moo waral Njaasaan bi muy nekk tuuti, man ak moom la. Yow xam nga loolu. Tey bi mu tolloo nii, man ak moom la, mënuma cee ñàkk ba ñu ñëw, parce que moom rek laa, man rek laa am.
Yaay booy, sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi, dégguñu la fenn, te élection yi li des bëreetul, te kenn ku ne ngi xaar say kàddu. Xamuñu Mame Diarra Fam ci lu mu nekk, ndax ñenn ñi naan Mame Diarra Fam day nelaw, daa yeewoogul ak ci lan la.
Nelawuma de.
Ah, lan la?
Nelawuma.
Ba tey xam déggul la nga wax lan la.
Nelawuma, man xam nga duma candidat.
Candidat, mais tey am na koo xam tey pare nga pour
candidat. Sama candidat mooy Karim Meïssa Wade. Sama candidat rek laay déglu. Man ko xaaruma kenn, man Karim rek laay topp. Karim Wade bu nee la maa ngi ñëw suba, bu gannaaw subaa nga dégg ma man la maa ngi ci mbedd mi, bul sonn. Mais xam nga man duma candidat ci lii nii. La nga ma daan dégg may wax mooy élection communale, mooy municipale ak élection législative, maa daan nekk candidat. Man aw ma parti, sama parti, Parti démocratique sénégalais la tudd. Donc kon que noonu la demee, te sama candidat mooy Karim Meïssa Wade, te Karim ñëwagul, mais mi ngi ñëw, mais maa ngi ci terrain bi nag.
Karim dafa xaw a yéex ñëw bi, xawul yéex tuuti boobu léegi.
Yéexul, maa fi ne, maa ngi fi.
Fi nekkee te ba tey waxoo goo, defagoo dara tam, day mel ne kon Karim ba tey déggagul dara ci moom.
Mais ñu pourtant, est-ce que xam nga ni.
Dafa am ñoo xam dañoo bëgg Karim te ba tey déggagul dara, lu yëng dara yënguwul daal, dafa def daf tekk.
Waaw, mais loolu nag moom dinaa leen ci jàppale ñi koy wax. Karim da ngaa war a ñëw. Waaw, mais ñi ñaa ngi lay xaar, il faut nga ñëw, parce que lii journaliste yi di wax, man tamit nitu dëgg laa. Nit ñi nee nañ nga ñëw, yow rek la nit ñi di déglu de. Ñun ñi tamit bloqué waale nga ñu, nee nañ nga ñëw. Loolooy dëgg.
Tànk day Tànk moom day tàlli mbaam.
naa la ko waxal. Loolu de man
ñu ko bëgg di xaar di ta dina ñëw ak du ñëw.
Ba daawu ma nangu sax, mais tey nangu naa à 4 mois des élections. Mais Karim a ngi ñëw nag, dafa l'attention de.
Ak ban façon, ban force?
Damay ragal dugg si boobu muy dugg si. Damay ragal dugg si boobu muy dugg si, Yàlla bu mu soppi. Ñun 2024 ñun la. Lii la Yàlla dogal. Médoune, lii ma la wax na nga ko dégg bu baax. Bal ba tàkk na. 2024 ñun la, du keneen. Ñun kese la, du keneen. Ñi ngay wax ñëpp dañuy candidantu. Bu doomi Ablaye Wade di ñëwee, nga xam ni Sénégal am na borom.
Waaw, parce que kenn ku nekk nga xaar nan ban façon la war a dugg see, parce que nit ñi namm nañ ko te ñu ngi xaar ak dugg see.
Ah, xam naa ni daal, xam naa ni xale yi ñoo ngi waaj. Xale yi tëgg, defar nañ t-shirt yi, Defar nañ kab yi, ñii defar nañ grand mbubb yi, ñii defar nañ caaya yi, booy bind nañ Karim Wade yi ci dën. Non, man maa lay wax yow, loolu du doon surprise. Loolu bis boo ci yamee di nga xam ni luñ daan defal Ablaye Wade ci retouram, cinq fois dinañ ko defal Karim Wade. Parce que Karim Wade du ñun rek ñoo koy xaar, ñun en tant que libéraux, mais Sénégal, nit ñi, sénégalais lambda yi ñooy wax naan yéene bi ñu amoon ci Ablaye Wade te juumoon, waroon koo jox mandat ba mu doon laaj te defuñu ko ndax njuumte, yéene boobu la ñuy fay ci Karim Wade. Moo tax man la Karim nit ñaa koy xaar. Man de amul Sénégal fu may wàcc foo xamante ni dañ ma naan Karim kañ lay ñëw. Loolu rek la nit ñi di laaj.
Réew mépp a ngi laaj loolu. Est-ce que dina ñëw sax? Am na ñu naan est-ce que dina ñëw. Maam mi xam nga fu ne la ñuy dugg léeg-léeg ñu ne ñu est-ce que dina ñëw sax.
Waaw, mais man de xam naa ni man comme wax nga ko léegi, yaa ngi toog léegi sëñ Saliou Samb di wax ci sëñ Abdou Lahad. Man nit kàddoom rek laa koy jàppee. Man taalibi sëñ Abdou Lahad daa de. Nit duma ko neenal, duma ko neel la ñuy wax, ndax nit duma ko sosal, nit duma ko neel, waaye nit li mu wax rek laa koy jàppe. Te Karim Wade moom moo ne dinaa ñëw, man ci foofu rek laa ko jàpp. Karim Wade dina ñëw.
D'accord, bu ñëwee est-ce que tam li Sénégalais yëpp di xaar ci moom dinañ ko attan? Parce que kenn ku ne mën na yéene ci baayam mu faussé, ñu am yéene ci Karim. Est-ce que loolu tam du nekk pression ci kawam?
Karim amul pression. Lu tax Karim di am pression? Yéen bu ngeen dawalee seen nopp ci ginnaaw, da ngeen di dégg ñu ne leen Karim Wade mës nañ ko fee tuddee ministre du ciel et de la terre. Ça veut dire que ni Karim pratiqué na gouvernement. Ñii di nab nabi ak di ko jàngantu bokkuñoo ak Karim. Karim moo tax Sénégal xam lan mooy échangeur. Karim moo tax Sénégal xam lan mooy autoroute ak pont, mooy échangeur. Karim moo tax actuellement nii fii ma toog di wax ak yow, Sénégal coupé tuñu courant ndax plan Takkal bi mu defar ci Sénégal. Xam nga état continuité la, te nit ñi dañuy fàtte ni parfois continuité TER yi ngay gis ak ay BRT, projet Karim Wade la. Moom la Macky Sall réalisé. Maa la ko wax, amul ne amul neexal. Ba ko Macky Sall del dencee ci tiroir yi naan booy bi du ma ko may buzz, ba mu demee ba xam ne daf fee bëgg a bàyyi bilan, dafa dem seeti projet yi, génne leen, réaliser leen, commencé leen a réaliser. Karim a ko yeggale. Aéroport bii ngay wàcc bu Blaise Diagne bi, da nga ko fàtte, bu Blaise Diagne bi ci ginnaaw, benn Ablaye, benn Karim, benn loolu Karim Wade la. Kon Karim am na bilan te mi ngi ñëw, xaaral ba mu ñëw nga xam.
Bu ñëwee tendance bi nu metti ak ñi fiy fekk, ñi nga xam ne ñu ngi ngemb di ko xaar.
Garaawul, ñun liggéey nañu loolu, ñun liggéey nañ.
Yow moom koo jàppale woon sama xel daal, sa fit, sa engagement tiitu ma loolu, mais ñi fi dara dajal nga xam ne kenn ku nekk mu ngi naan man la, man la.
Man Karim rek laay jàppale, incha allahu rabbi. Man Karim rek laay jàppale, ñëpp xam nañ loolu. Man bu ma la jàppalee rek nit ñi sentir ni man jàppale naa la, parce que man sama engagement, man du ma jàppantu. Te ku nekk nag ak la tax ma jàppale la, kenn ku ci ne fa ma la war a jàppale ba mu egsee dama la faa jàppale. Lii ma bëgg nag, képp ku ma bëgg na ma ci jàppale. Karim Wade laa jàppale, ndax man nag PDS laa nag. Waaw, man nag aw ma droit nag lii Médoune. Ah, man PDS laa. Man xam naa ni man Mame Diarra Fam, man benn carte laa jënd muy carte Abdoulaye Wade. Benn candidat laa am muy candidat bu tudd Karim Meïssa Wade. Waa léegi loolu où est le mal? Amu ci de. Ah waa kay, yàlla na Karim jël réew mi 2000.
Engagement yi nga am ci politique, ndax léeg-léeg du ñàkk gars yi di la jéem a corrompre, di la jéem a ger pour nga ñëw, ndax ku ne bëgg na la.
Ah, loolu yow tam Fadel, loolu ngay wax ndànk. Waaye man xam nga man dama nekkul ku ñuy corrompre. Man ne am na ay nit ñu ma xam, ñu ma xam dëggantaan, xam nañ ni man duma ku ñuy waxtaanee wala duma ku ñuy corrompre. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Man duma ku ñuy corrompre.
Ndax yaakaar Karim bu ñëwee jàkkaarloo nga xam ne ñoom la président Sonko samp tam du métti si moom?
Déedéet, amul benn problème. Langue gi dafa ubbeeku, ñëpp a war a dugg, ñëpp a war a bokk.
D'accord, nga ne ci dëkk bi tam di kilifa di bu intellectuel, macha Allah, ñàkk participation Ousmane Sonko tam noo ko gisee?
Loolu lu ma metti la, lu ma metti la. Du yoon. Réew mi ñëpp a war a bokk. Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak Karim Wade, ñëpp a war a bokk. Ndax élection yu libre et transparent la ñu war a organiser, ndax président Macky Sall bokk ci. Moom dafa war a bàyyi ñëpp rek ñu bokk. Duma ku mën sa morom, duma ñun wóolu nañ suñu mbër, ñun xam nañ ni Karim ay gagné, amu benn problème. Asalaam.